أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci jotaay bi yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci teewe jotaay bu am solo bii nii, di jiital ci nuyoo bi itam ak ziyaara bi kilifa jotaay bi, sëñ Maam Cerno, ak mbokkam yu baax yi mu fi nekkal yépp, di ñaan Yàlla mboolem liñ fi def ci subaak léegi ci njàngum Alquran ak i tudd Yàlla ak jàng xasida, lépp Yàlla ndongu ko te def yool ba mu yool bu sell, bu set, bu mu laabal, seetal ko ba mel na ne yelloog jëmmam ja, def ko addiya Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ak mbooleem jullit ñi leen fa fekk ak ñañ fa fekk. Di ndokkeel it sëñ Abbas mi nga xam ne moo woote jataay bii nii, di jataay boo xam ne bu am solo la. Ba dañu dugg ci waxtaan wi, faaw ñu wax solos waxtaan wi. Mooy ni borom Daarul Muxti bi mu dajeeg Sëriñ Tuubaa fële ci Daarul Mannaan, seen daje boobu moom la Sëriñ Abbas di fàttaliku ci bis bii nii, muy daje bu am solo boo xam ni taarixu yoonu murid du ko fàtte mukk, ndax lu bari da caa xew, lu bari da caa aju woon. Dinaay wax lu bari ni borom Daarul Muxti day damaa gis lu bari ñu koy nuróoleeg Sayyiduna Haaruna. Sëriñ Moussa wax na ko ci moom, wax na ko ci ñeneen, wax na ne bu Bàmba doon Moussa mu dim Haaruna, seeni mbir ak yooyale mbir nuroo na. Ñu bari ci nit ñi bu ñuy firi loolu dañuy jàpp ne Seydina Haaruna Yàlla da ko dénkoon, Seydina Moussa daa dénkoon rakkam joojee Haaruna ab dénkaane, Sëriñ Tuubaa itam dénkoon rakkam ji borom Daaru Muxti ab dénkaane, kenn ku ne sàmm ko. Loolu yi lu am la, waaye dama yaakaar ne nuróole gi ci benn bërëb lay am, waaye du ci dénkaan li. Dinaa ko wax lu bare bari. Seydina Haaruna ab yonent la, yonent dara tollut ni moom, waaye ba ko magam ja Moussa dénkee lam ko dénkoon, diir ba mu ko ko dénk ëppul 40 fan. Mooy di suñu borom wax ne fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylatan wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylatan. 40 fan la ko fa bàyyi moom Seydina Moussa, moom la bàyyi rakkam ja Haruna. Yàlla def seytaane man ña leen toppoon ba mujj ñuy jaamu aw nag, weddi Yàlla. Gis nga ba nga xamee ne Seydina Moussa delsi na, suñ borom dafa wax ne wala ma rajaa Moussa ila qawmihi gadbaana asifan, dafa mer, am mer la indaale aku tàngoor, wax leen ne biisa ma xalaftumuni min baadi, biisa ma xalaftumuni min baadi mooy ni ngeen ma wuutoo dara baaxu ci. Gis nga wa axasa bi ra'si axiihi yajurruhu ilay, dafa dal di yóotu boppu rakkam jee, daal di koy mboq, tàmm di jëflante moom. Qaala yabna umma laa taaxud bi lixyati, rakk ji ne ko bul jàpp sama sikkin, bàyyil sama sikkin, diglu li ma lay waaja leeral nii, buñ noppee di nga xam li xew. Ci la ko leeral ne ko Inna alqawma stadafuni wa kaadu yaqtulunani fala tushmit bi al aada wala tajalni maa alqawmi zalimin. Mooy ñoom dañ ma néewal doole, àggoon sax ci bëgg maa rey, moo waral li xew lépp xew. Kon Seydina Haruna ab yonent la bu Yàlla dëgëral, waaye defalu ko tawfeex yi lam doon sàmm mu mel na ko kam ko ka ko bàyyee woon bëgge woon. Borom Daaru Muxti nag itam moom Yàlla defal ko tawfeex, ndax lépp de dellu ci tawfeex suñu borom. Yàlla defal ko tawfeex, Sëriñ Tuubaa bàyyi ko fi 8 at, 8 at yoo xam ni ku ne xam na ko, 7 at yu teg mooy 8 at yu manqué tuuti rek. Diir boobu lu ne xew na fi. Tubaab yi fi nekkoon ay colonialiste, mooy ñi colonisé woon, dégg nga maam, réew mi, lu ne def nañ ko ngir gàllankoor liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Borom Daaru Muxti bi ko sëñ bi bàyyi fii la ko bàyyi ci Mbàkke Bari gii nii ci Jolof, waaye tubaab yi mayuñu ko sax mu àggale fa nawet ba. Dañ ko doon wax ne ko dañuy taal kër gi ci sa kaw boo fi génnul. Mu dëgër ci ne faw bala ma fay jóge nawet bi daa àgg, ndax liñ fi bayoon moom faw ñu bay ñu sottal ko fu ñuy dem doo faa dem. Ne leen bu ngeen dee taal kër gi nag man ngeen di jëkk, bu ngeen ma faatee ba ma faatu lu leen neex def ko ci kër gi, waaye fii du ma fi génn mukk te nawet bi sottiwul. Sëñ Tuubaa nag moo ne woon foo mën a nekk ci réew mi ak njaboot gi nga nekk fa ak moom, bu dul woon loolu sax du ma fi jóge. Bi nawet ba jeexee xam nga ca la tuxu dem fële romb Tuubaa ca Mbàkke, moom ne Mbàkke taxul mën faa nekk. Doy doon bu ne tubaab yi def nañ ko, wax nañu biir Mbàkke googu mas nañ ko fa fekk ànd ak ay soldaar ñëw ba ci biir dëkk bi, ñu laajte ana Cerno. Nee na ñu ne leen Cerno day mi ngi ci bitu dëkk bi, woo ko ba indi ko, ñëw seeni fital, ñu ne ko jiitul ci kanam, mu jiitu ci kanam, ñu topp ko ba génn dëkk ba, ñu tiire ci kaw ci biir say bokk, nga xam ne lépp mbokkam yépp a ngi foofu ci dëkk boobu, ñu di ko jëf-jëf yu mel noonu ci biir jëf jooju. Te li ko waral mooy dafa yor liggéeyu Sëñ Tuubaa ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Biir Mbàkke gis ngeen mënu faa ne, mu génn ba génn Mbàkke tuuti foofu la sanc, foofee fa la feebar boobu ñuy wax feeñe woon. Te Cheikh Mouhamadul Yadali moom borom Tuubaa foofee la nelawe. Cheikh Mouhamadul Moustapha mii jël fi feebar ci feebar bi, Cheikh Mouhamadul Lamine Baara jël ci wéradi googee. Fekk njëkk loolu am na ñeneen ñu faatu, juróom-ñett faatu nañ ci mag ñi, waaye borom doon waxul dara. Waaye bi njabootu Sëñ Tuubaa gi tàmbalee wéradi gi di ci dugg, ci la ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga jël sama ruux man borom Daaru Muxti, jël ruuxuk samay doom, jël ruuxuk samay waajur, te bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Ceerno masa jooy ci duniyaa, mooy borom Daaru dadul kuy jooy, dadul ko xam ay jooy. Mboolem ñu koy misaal di wax ay meloom dañ koy misaal ci fit, dara du yóbbu aw fitam. Loolu la sëñ Paate Jeng wax, dara du tax mu ras gëmam, mu ras bëtam, dara du wàññi ak ngëmam. Noonu lañ koy misaal. Loolee feebar boobu moo tax mu jógee foofee, ginnaaw ba sanc fi ñuy wax Guy Ngura, taxul mën faa ne ba sëñ bi digal ko ne ko na sanc Daaru Manaan. Bi mu sanc Daaru Manaan ca la ay dongaam mooy ay daara ji jàppante ak sàmm si tubaab bi di leen atte, wax ko ne ko yaa tooñ, jàpp mboolem jëwriñam ñi tëj, génne ko suuf sa boole ci dem. Sëñ Musaa wax ne ca moomaat lañu kalaame Cerno, tëj jëwriñam ya muy layoo gouverneur. Ci la génn suuf sa di wër ci fi ngeen xam fépp, ay xabbaan ak fu ne mu dem fa ba ni Sëñ Tuubaa ñibbisee. Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ba agsi fii ci Ndar la ko wool, Sëñ Abdu Xudoos daana ko nettali. Ba mu ko wooloo lu bari xew na ko.
Ndax ñoom ñaar Yàlla defoon Sëñ Tuubaa borom Daaru Muxti, damay wax lu bare bare ne li ko boole Sëñ Tuubaa lu bari la, waaye li ci ëpp solo mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Doon ko bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam bind na ci loxol boppam seereel ko bëgg googu ci anam waxin wu yéemu, mooy li mu ko wax ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina, madbuux bi xubbina, mooy yow bëgg ma man Sëñ Tuubaa bu doonu paaka dañ la cee rendi. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxin wu rëy, te Sëñ Tuubaa du waxantu te du waxe bakkan, te lu mu wax mooy la am. Waxin woowu yombut nga gis Sëñ Tuubaa waxewaat ayyuhal madbuuxu bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa saidun, wala ci teg bëgg gi mu ko bëggoon. Kon Sëñ Tuubaa jóge fi juróom-ñaari at gisu ko, te moom mësta tàqale ko ak moom ba muy ndaw ba ni mu nekkee ma. Sëñ Tuubaa jëm moo wax ne lam yu xaalif nii, am na feneen beneen ne lettre boo xam ne dafa wax ne lam yu faariq nii, mësta teqale ko ak man ci leen. Sëñ Tuubaa rek la xam. Ba mu ganee àdduna la ko way juróomu góor jébbaloon Sëñ Tuubaa, léppam Sëñ Tuubaa ko ko rek defal. Bi nga xamee ni dem nañ ba Maam Mor Anta Sali jóge fi itam, gis ngeen Sëñ Tuubaa dafa wax ne kaamil bi moom lay mooy doon wàllam, kaamil bi ñu doonante ak borom Daaru Muxti ci li Sëñ Musaa Ka nett li. Kon day gis ne moom si borom Daaru rek la xam. Juróom-ñaari at nag buñ ko teqali ko, te ko xam sawaraw cofeel ci xol ku ko musul doo xam li ñuy wax ci bëgg dëgg dëgg. Bëgg lu ñuy mos la. Nit yu baax yi dañuy wax ne man daaqa araf wa man arafa ightaraf wa man lam yaduq in araf in xaraf lakinahu bi xeyri dawqin ma duri wa dawqu yughni fihi an muabbiri. Lu ñuy mos la. Bëgg gi nga xam ne moo nekkoon ci moom tar ba Sëñ Tuubaa melale ko noonu, mooy madbuux bi xubbina. Bis bi mu gisee waate Sëñ Tuubaa, bis bu rëy ci Sëñ borom Daaru Muxti boo xam ne nii jëpp ma ne bis mën na ko gën a rëy ci dundam. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy dem ku leen ne woon dana ñëwaat ñu weddi ko, kenn xamutoon ne Sëñ Tuubaa dana ñëw. Noonu ñii ñëw seen ginnaaw ñoo mën a gëm ne Sëñ Tuubaa dana dem delsi, waaye booba kenn mënu ko woon a jàpp. Tubaab yi mosuñu fay jëlee ku delsi. Te dem na benn at, ñaar, ñett, ñuy xaar ba juróom-ñaari at ak nangam te kenn gisagu ko, te xamuñ ci moom dara. Mujj gi tubaab yi di bind ay lettre di wane ne nekku fekk yu demee yu ne demee. Borom Daaru Muxti lu mel noonu dégg na ko ba tey ci dëkk ba mu nekkoon, ñu ne ko sëñ bi ba mu fi jógee yàgg na. Gis ngeen xëse bi ñu ci nekk ci soxna Maam Faty Sa, ci soxna Maam Faty Sa moom musta jàpp ne Sëñ Tuubaa génn na jamono, ndax Sëñ Tuubaa ko noonu maa lay dugal ci bàmmeel, te xam ne loolee ko Sëñ Tuubaa waxoon du dañ. Kon bis bi nga xam ne borom Daaru Muxti ci la gisee ak Sëriñ Tuubaa, bis bu rëy la, bis bu rëy ci dundu borom Daaru Muxti la. Sëñ Abdu Xudoos daana wax ne bi ñëwee ba Daaru Manaan, Sëñ Abdu Xudoos dina wax ne awsaqu indi min al Buxaari, loolu sama waxi bopp la, xam naa ko xam ak ragal Yàlla, lu ma wax lu mu wax loolee damay jàpp ne dëgg la goo xam ni maanaam gu wér la, ndax damaa xam kan mooy Sëñ Abdu Xudoos, xam ak ragal Yàlla. Te daana wax ne sëñ bi, te ci kaset la ko wax itam, bi ñëwee ba Daaru Manaan ne Sëñ Tuubaa wax na ko, fekk boobu muy xool bagage yam fa bàyyi woon, di xool lépp na ko na mu ko bàyyi woon rek moom sëñ bi noonee la ko fekkaat. Ne sëñ bi daa xool di xool ba ci desiti war geeg yépp mu fekk ko na nga ko fi bàyyi woon, borom daru denc ko ba mu dellusiwaat. Ne keroog Sëñ Tuubaa dafa yéemu ba ne ko moo Cerno lii de boo demoon man ma des fi, ndax dinaa mën a sàmme lii nii nga ko sàmmee. Moo Cerno man bu ma demoon, boo demoon yow man ma des fi di war a sàmm sa ginnaaw, ndax dinaa mën a sàmm sa ginnaaw nii nga ko sàmmee yow sama ginnaaw. Tazkiya ngi noonu bu am solo boo xam ne Sëñ Tuubaa defal ko borom Daaru Muxti. Kon bu ñu nuyoo nuróole Haaruna, Seydina Haaruna ak Seydina borom Daaru Muxti, ñaar ñooñu am nañu wuute foofu. Fa ma yaakaar ne fa lañ nuroo kay mooy Seydina Haaruna ci alquran, Seydina Moussa moo ñaan ba Yàlla def ko yonent, waaye fu ñu dem ci alquran boo seetloo Moussa wax, Haaruna mu fenn fu mu waxee. Moussa moo yore kàddu gi. Bañ demee ci Firawna fu ñu mën a dem rek Moussa mooy wax, doo dégg fenn ci biir alxuraan fu ñu dem Haaruna di wax. Haaruna Moussa lay waxal wala niti Moussa, waaye fu ñu dem ca Firawna bañ ba ni woote bi jeexe Moussa wax, Haaruna du wax ci alxuraan.
Borom Darou Mouhty itam ci dundam mësee fut a gis mu bindu téere wala muy leeral yi masala lu may la ko sëñ bi diggoon muy jàngale moom ma nga ca, danañ ci ñëw insha Allah. Waaye mësee fut a gis fu mu bind téere wala fu mu def ay wax. Ñàkk gi ñàkk a wax nga xam ne mëne su ko nettali jenn wax daanaka ju am solo. Loolu yi la nuroog Seydina Haaruna ci li ma gën a jàpp. Haaruna amul fenn fu mu waxee ci alxuraan di wax ak ñi Yàlla la taxoon Yàlla yónni ko muy niti Musaa ya. Waaye Seydina Cheikh Ibra Faty itam bindut ab téere jëmale ko ci murid di leerlu téere wala dara. Te teewul nag ma jàpp ne mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa noppi ci moom, wax ci moom baat bu rëy it boo xam ne mi ngi ci majmuwa bii Cheikh Ibra génne, mooy lam yu xaalif ni fii sigarihi wala fii kibarihi, wuute wut ak man, mësta juyoo ak man. Loolu mooy lépp lu muy def ni ma koy defee la koy defee, lépp lu mu nekk na ma ko bëggee ci la nekk. Loolu day firndeel ne kon boo jëlee moom, boo jëlee ci moom sa taalibe, am nga royee bu matub taalibe, ndax ku dëppoog Sëñ Tuubaa ci lépp moom ngay royee ak taalibe, te loolu mooy li ëpp solo. Kon loolu maa ngi jégalu, guddal naa, waaye lu amoon solo la ci tàmbalee ko nga xam ne bis bi ñu ngi koy màggal ni, waaye lu am solo la. Loolu rek lañ ci fàttaliku mooy ñaari sopp yooyee di taalibe Sëriñ Tuubaa bi borom Daaru Muxti, bis ba nga xam ne moo gën a rëy ci moom muy bis bi mu tasee waate Sëriñ Tuubaa ak ya ca xewoon, te yooyu sëñ Mbay dana ci gën a guddal. Li ñu waxoon ne naa ko waxtaane nag mooy borom Daaru Muxti ak xam-xam. Loolu it lu gàtt lay doon bu soobee Yàlla, bu ci Yàlla defee tawfeex. Faw nag bala ma dugg ci borom Daaru xam-xam, faw ma wax Sëriñ Tuubaa ci boppam fi mu tegoon xam-xam. Sëriñ Tuubaa da doon borom xam-xam, xam-xami zahir yi ak xam-xam yi li ñuy tuddee baatin. Xam-xamu zahir bi da koo jàng, dàqoon na jàng ñëpp, gën a ragal Yàlla ñëpp, tax Yàlla may ko ci xam-xam loo xam ni xamuñu ñun kum ko mayaat. Teewul te mu sóobu yoonu Yàlla. Bi mu ganee àdduna fekk ay waajuram di xaadir, mu nekk ci yoonu xaadir, jël al wirdul xaadir yi. Ginnaaw ba farloo may ko mu boole ci yeneen tarixa yépp tabarrukan, mooy jël wirdu tijaan ak wirdu saazali ci barkeel, waaye teewul muy xaadir ba ni yoonu murid sosee. Loolee itam mboolem la ca ne ci ay xeeti barke ak i leer ak i xam-xam yoo xam ne Yàlla koy xamal jaamam yi nga xam ne ñoo cay tënku ci biir tarixa yooyu yépp mu am ko ca. Ba bi mu demee ci géej gi, Sëñ Tuubaa ci moom wax, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali ne Jibril la Yàlla yabal mu ñëw nangu ci moom mbooleem xeeti awraad yi masoon a jël yépp. Sayyidina Muhammad ci boppam ñëw joxaat ko mbooleem xeeti wird yooyu yépp, tarixa yépp, nga xam ne na ko seeni borom jote woon noonu la ko jotewaat. Bi mag ñi ñëpp ci loolu leen doon tërbiyee ba ni mu demee ba Mauritanie, fa la ko Yàlla jox nag wirdu boppam wii di al wirdu al maxuudu min Allahi bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaam, wirdu woo xam ne moo dajale mboolem li nekk ci awraat yépp. Sëñ Basiir wax ne fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Boo ko jëlee mel na nga yaa ngi def li nekk ci awraat yi ci àdduna sépp. Leeru Yàlla googu dajaloo fi moom Sëñ Tuubaa, ci ngay gis ne kon boole na ñaari xeeti xam-xam yépp, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Moom Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne nazaa man yafalu ma yashaan ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim. Yàlla mii def lu ko soob, nga xam ne dara tënk ko, moo jël mbooleem xeeti xam-xam yépp ak seeni barke jox ma. Kon xam-xam ci Sëñ Tuubaa lay. Waaye bu ñu waxee xam-xam nag, loolu xëy na wax yi ni nun murid yi bu ñu ko waxee mën nañ koo jàpp noonu, waaye ñi nga xam ne xamuñu sëñ bi danañ laaj yeneen firnde, mooy kan moo seere xam-xam Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ci doon dugg day gën a gudd, waaye mbooleem ñi jamono teg moom ci borom xam-xam nangul nañ xam-xam bu bari ak yéem guñ ko yéem ci xam-xam. Kenn ku ne fànn ga nga xam ne moom nga maîtriser, moom nga jàng, moom rek nga xam, boo ci dajee Sëñ Tuubaa da nga ko ci yéem. Dina joxe misaal Cheikh Mouhamad Fadil ibnu Ahmad ibnu Dalil al Yaqubi, ab adib la, luxal arabia rek la xam ak bagage yi mu àndal, ay balaaxa ak arud ak nangam nangam. Keroog bi mu toogee Sëñ Tuubaa ba jotaay ak moom ba noppi, da def xasida bu yéemu ci Sëñ Tuubaa, wax ne an naxwu wal lugatu ilmu al arabi wal juudu wa shaqaawu inda al kurabi chimatuhum Fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi du taaddubi fa salaba aljamia aya salabi minhum fa saaru maahu kal xushabi illa ashiratu nabiyi al anjabi. Mooy lugal arabiya ak naxwa bagage yi nekk ci biir làkk wi suñuy xam-xam la ñun arab yi, waaye benn jenn waay ji boroomi teggin di boroomi daraja ku ñuy wax Ahmadou Bamba di doomi Habibullah di boroomi teggin lool moo ñëw nangu ci nun xam-xam yooyu nga xam ne suñuy xam-xam yi bopp la, nga xam ne buñ toogee ak moom dañuy mel ne dénk fi wetam, maanaam doo am loo wax. Fasaaru maahu kal xushab. Ci la ko wax ne ko Ahmada Bamba yaa axat taxarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Yow Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Bamba, lan moo tax nga daganal ci sa bopp tooñ arab yi? Mooy xam-xam yi ñu xamoon nga ñëw gën leen koo xam, gën leen koo maîtriser, gën leen koo man. Ci la wax ne yaa ajaban min saalihin muhaddabi yadlimu ahla diini ahla nasabi wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Kon kooku firndeel na, nangu na xam-xamum sëñ bi ci fànn gam xam moom. Buñ ko doon toppit noonu lay demee, mooy fànn yi ci des yépp ku ci ne ña ko xam, ku ci toogu sëñ bi da ngay mujj sëñ bi yéem la ci fànn xam-xam yooyu. Boroom xam-xam boobu nag Yàlla def ko itam muy yeesal diine ji itam, mu doon yeesal diine moom Sëriñ Tuubaa, yor tariqa boppam itam boo xam ni day tariqa jaamia, li wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Masharib yëpp daje fi moom, naanuwaay yëpp ak xeeti leer yëpp daje fi moom. Tariqa boobu faw mu am yoon woo xam ni ca lay tërbiya ña ca nekk. Yoon woowee nag Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko rëdd, moo ko jàngale. La ca jiitu mooy xam-xam ak yitte woo xam-xam. Sëñ Basiru moo ko wax, nee na ku masaa ñëw ci moom la muy jëkk a jëkkeeg yow mooy jàng loola xam-xam. Kon xam-xam day benn ponk bu mag ci ponki ak murit, keno yi téye ak murit, xam-xam ak yitte woo ko ci la bokk, mënu cee ñàkk. Si joo bind na mi ngi ci majmuam bii nii wax ne li taalamu ayuha almuriduna annani amurukum bi taallum fa man qabila fal yuqbil wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsahu fi l axira. Yéen murid yépp maa ngi bëgg ngeen xam ni digal naa leen ngeen jàng, ku nangu digal loolu na ca gaaw jëmi, ku ko nanguwul nag bu mu yedd kenn yowmal xiyaam, na yedd boppam. Lu ko dal na ko teg, na ko xam ne boppam moo ko teg. Teg ca ne li ma leen digal ngeen jàng ko nag mooy xam-xami tawxiid ak fiq ak tasawuf. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare, alayka yaa muridu bi taallumi, bërëb yu bare bare bare. Kon sëñ bi dafa digle jàng. Am njàngam itam ñaari xaaj la, mooy njàngum alquran moo ci daa jiitu. Sëñ Tuubaa ku mas a nekk fi moom di woy ci ndigalam, boo amee xale la ngay njëkk a def ci moom mooy jàngal ko alquran. Alquran mooy li nga xam dafa bokk ci formation ak murit, maanaam murit niñ koy tërbiyaa, alquran, jàng alquran da ca bokk, mënu ci ñàkk. Même jàng alquran boobu sëñ bi la ko def mu bokk ci dunduk ak murit, ndax sëñ Tuubaa wax na ne murit bu ne bu mu xëy suba ba ngoon te jàngul alquran, kullu muridin bii yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Maanaam dafa bokk ci dunduk murit gi moom alquran, mënta ñàkk ci sa dund. Bis bu set dangaa war a jàng alquran yow murit bi, noonu la ko sëñ Tuubaa tëral. Loolu bu waxtu yi may woon danañ wax tuuti diggante sëñ bi ak alxuraan, waaye waxtu yi du ko maye. Ñu ñëw ci borom Daaru Muxti bu soobee Yàlla. Kon loolu benn fonk la. Ñaareelu xaaj bi mooy xam-xami diine yi. Li ñuy jàng ci li sëñ bi digle mooy boo jàngee alxuraan ba noppi nga teg ci xam-xamu diine yi. Xam-xamu diine yi mooy xam-xami sharia yi. Sëñ bi wax na ko kal aqdi wal fiqhi wal tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ, Sëñ Tuubaa dafa wax ne murid bi war na ko yittewoo.
Sëriñ Tuubaa itam bim ñu digalee loolu dañoo digal yeneen yu am solo ci am njàng yoo xam ne bëgg naa cee jaar ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Mooy danaa wax ne ku bëgg a jàng, la jiitu ci li nga war a def mooy wut borom xam-xam bu am xam-xam bu wér te leeru làmmiñ te amum xel. Ñett yooyu la wax ne mënta ñàkk ci borom ab jàngalekat. Dana wax itam ne kuy jàng itam xam-xam na nga moytu ñiy woyofal mbirum xam-xam. Dana wax ne wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Képp koo gis muy aaye mbaa muy woyofal mbirum jàng, na nga xam ne mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Iblis noonu la Sëriñ Tuubaa dana wax itam ne booy jàngit la ngay jàng na nga jàng ngir jëfe, waaye li ngay jàngit na nga sàkku xam-xam ngir yàlla kese, bul ko sàkku ngir beneen leneen i àdduna. Na ngeen jiital ñeent ci yéene ko yéene ñeenti yéene, te mooy yéene génn ci réer, yéene jariñ mbindeef yi ci xam-xam bi boo ko xamee, yéene dundal xam-xam ak yéene jëfe li nga xam. Waxtu yi
Waaw, waxtu bi danaa dellu si ci na lay mosal dikkaat nag.
Waaw, kon baax
Waaw, dama lay jox ma gàtt yi nga ma ne mën ngaa dugg ci borom daaru ak xam-xam yi tuuti ba nga xam ne dugg nga si bi, su ma dikkaatee nag danaa la joxaat.
Bu soobee Yàlla baax na. Maa ngi jéglu bu baax, mel na ne guddal naa ni ma tàmbalee dafa xaw a yàgg, waaye faw bu ñuy wax ci borom daaru faw ñu lay taayale ko sëñ bi mi nga xam ne mooy delluwaayu borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti dafa jëmmal ak murit. Léegi nag bu ñuy jàngale borom Daaru Muxti faw ñu dellu ca fam tànqe muy sëñ Tuubaa moomee lay taayal ci li nga xam ne moom la tëral mu di ak murit, te ak xam-xam di ponk bu rëy ci biir ak murit. Waaye borom Daaru Muxti moom diggam ak xam-xam mën na wax ne fa sëñ Tuubaa bëgg murit bi jaar fa, te ma doon ko leeral léegi, foofee la jaar. Lam njëkk a def mooy jàng na alxuraan ni ko sëñ Tuubaa bëggee, te sëñ Tuubaa ci boppam moo ko jàngal. Mel na at rek la jàngiwul ci sëñ Tuubaa ci alxuraan bi, mooy at ma njëkk, te sëñ Mamour Anta Sali boole ko woon ak sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, yóbboon ko ci sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang. Waaye sëñ Tuubaa moo ko jàngal ginnaaw boobee ba mu mokkal alxuraan. Ginnaaw bi itam sëñ Tuubaa ko tàmbali di ko jàngal xam-xam, ba mbooleem xeeti xam-xam yépp ci sëñ Tuubaa la ko jàngee, ba mu des tuuti ci naxwu ak tuuti ci arud, loo xam ni ku ñuy wax alqaadi Majaxate Kala moo ko jàngal. Sëñ Tuubaa ko fa yebaloon, menn at la fa defit. Ginnaaw bi sëñ Tuubaa yebal na ko fii ci weti Louga gi ci ku ñuy wax sëñ Moor Biraama Jaxate, xëy na waa Louga dañ ko xam, ci ca Njaxate, mu jàng fa Muxtasar Cheikh Khalil ñaari xaaj yi, moom benn at la fa def. Bu dul ñaari at yooyu la ci des lépp sëñ Tuubaa ko ko jàngal. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka wax ne Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bàmba ko jàngal moo ko def kaang fóori, jàngal na ay fóori te mës la dóore, mu def ko muy aalimu kulli fannin, sharaxa rabbi sadrahu bil manni. Loolu mooy am njàngam. Sëñ Tuubaa itam bi mu ko jàngalee, lii firndeel borom xam-xamu borom daru mas na ko sukkandiku ci lenn ci ay waxam ak i mbindam. Dinaa ñëw léegi xëy na ci ñim jàngal ak ni ko Sëñ Tuubaa digale woon mu doon jàngale ak lam ca def. Waaye am na ay yennati way yoo xam ne way na ko moom borom Daaru Muxti, yoo xam ne boo ko jàngatee da nga ciy déggee xam-xam ak ay maani yu bare bari yu nekk ci biir. La ci jëkk ci li ma xam ci way borom Daaru Muxti, ñeenti way laa ci xam ci yoo xam ne way na ko. Ba ci jëkk mooy bi muy dem fii ci sëñ Mor Birama Jaxate di jàngi, dafa yóbbaale ay way. Way yooyee way yu fees dell ak i maana. Ki koy diglu itam te xam al luxal arabe day xam ne kii ku dégg lam jàng la, ku dégg itam làkk wi la. Fa muy demit fekk na mu fees dell ba mu fay dem. Mooy yi tàmbalee ala cheikhi hada al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mithlihi salaamun kama miskun wala salaamun kama miskin wa wardin wa ambarin ala cheikhi Ibrahima misbaaxi ahlihi.
Nafal jahla an hadi al aradi jamiiha kama tantafi bil badri zulmatu laylihi, fa kam jahilin qad saara faxlan mubajjalan, wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi. Ala ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin, wa ya man yasiru alxumru baxran li saylihi, ataaka garibun min biladin baidatin, fala taghfulan an dal garibi li jahlihi, wa kun li aban barran rahiman wa naasixan, fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jaslihi. Duñ ko mën a tekki lépp, waaye doo ko cee nuyu nuyoo bu kawe, wax ju rëy ju am solo, tagg sëñ bi itam, wane ne moom gox bii mu ne moo fi dàq ak réer. Nii weeru 15 fan di dàq ak lëndëm ci asamaan si, noonu la dàq ak réer fi mu ne. Wax ne baraana nit ku fi ñëw xamul dara, mujj di kóyal xam-xam lu ñëpp xam, moo tax ñëpp di ko wut si. Daal di sàkku ci moom it ne ko nag ma dalal te mel ne ci man bàyyi, jàngal ma, xamal ma. Ba mu ko waxee, sëñ bi da ko tontu wenn bayit rek, mooy: wallahi law kuntu daa latmin xuduudakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsudi. Mooy su ma juumee ba pes sama dong bii nii, ba may faatu du ma am li ma bëgg. Nga xam ne kii weesu na dong bu ñuy jubanti. Loolu bayit yooyu lenn la ci waxi borom Darou Mouhty. Bokk na ci yeneen bayit ci ma xam mooy bee ko sëñ bi bi mu nekkee Darou Marnaan, li ma doon nett léegi, te waa këram jàppante ak sàmm si xeex boobee, ña ca faatoo, yaakaar naa ñaar faatu na ci dongay borom Darou Mouhty, bu ma juumut. Ñaar ña ca faatu nag, borom Darou da leen defal marsiya bu gàtt, juróomi bayit, mooy li mu wax ne: yaa rabba najsi li ahli fettu ajmaihim anna xuyuran tafuuqu danna wal amala, waxfir dunubahumu wastur uyubahumu warzuqhum alyumna ya man jalla an muthala, wastur dafaina suin minhumu abadan dunya wa uxra bi jaahi alxaatimi rusula, salla wa sallama man yajzi imra'an xasanan alayhi wal ali ma ashaabihi alfudala. Ñaanal leen Yàlla fay leen, jéggal leen seeni bàkkaar te doon leen sutura te defal leen barke, te seeni mbon mbon wala li Yàlla li sikk ci ñoom, Yàlla nëbb ko ci àdduna ak alaxira. Bayit yu am solo ngi nii yi ñu mën a jàng lu bari, mooy borom daru ñi mu doon martial ni ay dongaam lañ yoo xam ne ay sàmm leen tooñ ba faat leen, tudd ci ak tooñ wala waxi tëkku ñee wala ñaanal ñeele, déedéet, moom ñii nga xam ne ñoom lay lëm rek lay ñaanal Yàlla jéggal leen. Jikko ju am solo ngi noonu.
Aliou Guèye ak Malick Cissé.
Ku ñu wax sëñ Aliou Guèye ak sëñ Malick Cissé. Li ma bëgg wax mooy bu doon keneen faw nga ñaan tëkku ñi leen rey, Yàlla Yàlla faat leen. Loolu du jikkoy borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty jikko ju am solo la amoon. Loolu it xëy na ñeneen dañ ci waxtaan. Loolu yenn la ci bayit yi ma xam ci wax. Bokk na ci yi ma xam mooy yi nga xam ne sëñ Mamour Koso moo ma ko nettali ne sëñ Mahmoudan ci la ko jëlee, sëñ Mahmoudan jële ko ci borom Darou Mouhty. Loolu ñetti bayit la yoo xam ne borom Darou Mouhty ci mu jëm ci ak wéradi ci la ko wax, muy bayit yu am solo itam. Dafa wax ne ci wéradeem ci la wax ne: ayaa rahmaanu ya allahu ayaa man jalla naxshaahu, fa kun awni ala daa'in bara jismi wa adnaahu, ilahi la tuaxidna bi dambin qad janaynaahu, ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaayaahu, lima qad xuzta min fadlin gadan yuhdika daawaahu. Te boobu ci mu jëm la, am na ngërëmul Sëñ Tuubaa, lu ne am na ko, teewul muy ñaan suñu borom ne ko: yow kat, yow rek laa ragal, bàkkaar yi may def bul ma ko jàppe, yàgg naa laa jàmbat samay bàkkaar, yàgg naa laa jàmbat samay bàkkaar, maa ngi bëgg nag tey ji nga jégal ma ko. Bayit yu am solo ci ubudiyya. Kon loolu benn la ci bayit yooyu. Beneen bayit yi mooy yi mu wax ci sëñ Mamour Diarra, te wax ko moom ak ku ñuy wax sëñ Mayasin Ummi Jeng ak sëñ Daam Touré, te sëñ Tuubaa ñette leen ci. Kon loolu mooy li nga xam ne ay waxam la yoo xam ni mas na cee natte xam-xam, mas na ko cee xamee. Benn biñ ko mën a xamee yaatam mooy sëñ Moussa Ka nettali na ni am na jamono ay naari gànnaar doon nattu sëriñ bi. Ñu bari dañ ko jàppe ab gag, waaye gag bi dañ ko tuddee, waaye li ñu jul mooy nattu la, ixtibaar. Naaru gànnaar ak borom xam-xam yépp mosu ñoo nangu nit ki di woote xam-xam te nattuwuñ la ba xam am nga xam-xam boobu ñuy wax wala déet. Munaadara lañ ko daa tudde ci borom xam-xam yi. Wax nañ ne biñ dajalee seeni laaj ñëw indi ko, booba sëñ bi daree na booleeg borom Darou Mouhty. Sëñ Moussa Ka wax ne keroog la maam Cerno lijjanti naar ya, tasaare maanaa ya te laalul mool ya.
Mooy kenn ku ne mu tontu la laaj ba nga doon laaj te xoolu ko ci ab téere, fa saasa itam nga ko waxee mu tontu la fa. Loolu la benn la ci nga xam day natt bu wér ak di xamle xam-xamu borom Darou Mouhty. Am na yeneen itam yoo xam ne xëy na dama mën na ma taxaw foofu, waaye naa borom xam-xam yi jamonoonte itam ñëpp seere nañ ko. Mën naa cee joxe misaal, mën naa cee joxe misaal ku mel ne Muhammad ibni Ihmid Daymaani, ku ñu xam la, borom xam-xam la. Bokk na ci lim seereel borom Darou Mouhty, dafa wax ne, wala Muhammad Suufi lay jëkke sax, al Muhammad Suufi al Yaqubi, ku ñu xam la, ñi ñu xam lañ ni fii ci Mauritanie rawatina. Li mu wax ne: wal ulumul mahmudatu turan qad xawaaha min qabli til awqaati, mooy mbooleem xam-xam yi am solo yépp da ko làq, xam ko xamin wu jéggi dayoo. Njëkk nag jamono ji ma koy xam moom, jamono ji muy xamante borom Darou Mouhty. Muhammad ibni Ahmad Daymaani moom wax na ne: aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu, wa anna xadith al Mustafa bi shuruxihi lada daarihi li mubtaxina muxassalu, alaysat furuu almalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu, wa amma tasaanifu llugaati wa naxwiha fa taksuru fi daari limaami wa tujaalu. Moom day wax bi mu ñëwee ci borom Darou Mouhty gane si ko, xeeti xam-xam yi mu fa fekk muy alxuraan ak mboolem yi koy tafsir, xadis ak mboolem saraay téere xadis yu mag yi, ak mboolem xeeti téere yi ñu bind ci malikiya, ak mboolem téere luxa yépp, nee na fekk naa ko foofu. Am na ku ñuy wax Muxtaar al Xasani, moom it wax na ci moom seere xam-xamam boobu, wax ne: alima naxwa wal bayaana maa al fiqhi wa tawxidillahi wal maquli, maahiran fi fanni al balaagati fi tasrifihi min maqisihi wal maquli, muxiyan min ilmi al qadaaya rusuman darasat lil mawduci wal mahmuli, xaamiyan diin al Mustafa min fasadin yaxtarihi min seyxi di tabdili. Mooy naxwu ak bayaan ak fiqhu ak tawxid, yooyu xam-xam da koo xam ba pare yewwu nag ci fannul balaaxa ak tasrif. Ilmul qadaaya mooy ilmul qada itam noonu la ci mel, xam-xamam noonu la ci réye. Muy dem rek, sëñ Cheikh Mouhamad Abdoulaye Alawi mi bind an-Nafahaat al-Miskiyya fi siratil Mbakkiya, gis nga bi muy bind ci sëñ Fallu di wax ñi jàngal sëñ Fallu, wax na ci ne: xasala ilma ammihi alfahimi baxri alulumi cheikh Ibrahimi aljaamii alfaiqi kulla mahiri fi kulli ilmin batinin wa zahiri. Mooy Cheikh Ibrahima mi dajale mbooleem xeeti xam-xam yi fés ak yi nëbbu, ci la sëñ Fallu tànk. Foofu mën naa fee jaare wax ñim jàngal itam, jeexale foofu. Ah, ci daaram bu soobee Yàlla. Kon mu daal di jeex. Maa ngi jégalu ni ma guddee la nii, waaye borom Darou Mouhty bu ñu seetloo ñi am xam-xam ñu bari ci réew mi, ma ne jaar nañ ci loxoom. Loolu mën na cee lim rek sëñ Basiiru Anta Ñaŋ ci téeram bi mu tuddee ak Cheikh Ibrahim fi ayyaamihi alxaalida, wax na ca ñu bari. Bokk na ca Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Touba, ku ne xam na xam-xamam, te li ëpp ci xam-xam borom Darou Mouhty moo ko jàngal. Li ëpp ci lim jàng ci xam-xam borom Darou Mouhty moo ko jàngal. Wax ne jàng na itam ci sëñ Mamour Diarra, waaye la ci des lépp borom Darou moo ko jàngal. Bu dee Cheikh Mouhamadul Fadil, moom it lim jàng ci xam-xam la ci ëpp borom Darou Mouhty moo ko jàngal. Cheikh Mouhamad Alawil Maliki, li bay li mën a indi léegi wax na ko, jaar na moom it ci sëñ Mamour Diarra, jaar sëñ Mbàkke Bousso, ku ci ne mu jàng fa tuuti, waaye li ëpp ci lim jàng sëñ borom Darou Mouhty moo ko jàngal. Sëñ Amar Fall Mbàkke itam ku ne xam na ko, borom Darou Mouhty jàngal na ko lu bari. Sëñ Masamba Mbàkke mi itam noonu jàngal borom Darou Mouhty jàngal na ko lu bari ci xam-xam. Sëñ Mor Roqee Bousso moom it ci moom la génne, ak sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro ñi nga xam ne ñoo ñaari doomi Maam Mor Anta Sali lañ, ak sëñ Madun Penda ak sëñ Modou Makhtar Diop ak sëñ Makhtar Bintaloo mi ñëpp xam, ak sëñ Mabàññi Njaay ak sëñ Mamar Sëy Lampum Njàmbur ak sëñ Masamba Asta Diop. Ñooñu ñëpp ay borom xam-xam la yoo xam ni bu ma leen tuddee dinañ xam ne ñu kenn laam laa wóor seen xam-xam, te kenn ku ne ñoom borom Darou Mouhty moo la jàngal, ndax la ëpp ci sam njàng moo la ko jàngal. Sëñ Tuubaa leen boole moom. Sëñ Abdou Xudoos daana nett li sax ne borom Darou Mouhty mësta bàyyi jàngale ba ci mujj gi Ba ci mujj gi danaa jàngale. Daana wax ne sëñ Cheikh Abdullahi moom borom sëñ Abdullahi borom dër bi, ba ci mujj gi sëñ bi yabal na ko ci borom Daaru Muxti, ne ko nga dem barkeelu ca njàng borom Daaru Muxti. Cheikh Moussa daana wax ne noonu ca lañ amee tawféex yi mos njàngaleem borom Daaru Muxti, ndax dañ boobu lañ daa def buy jàng si ñu ñëw toog di déglu, fekk na boobu njàng ma xaw leen raw. Borom Daaru Muxti itam bi nga xamee ne loolu am na, sëñ bi da koo digal itam am njàngale. Loolu beneen pàcc la, mooy sëñ bi ci moo ko digal ne ko sa métier na doon jàng ak jàngale. Dafa am lettre boo xam ne da ko wax ne ko amuruhu bi an la yastaxila baada al faraili wa nawafili wa rawatibi illa bi taalim. Dafa am jamono yoo xam ne da ko def, da ko defal wérdam wépp di jàngale, te mooy boo jullee farata teg ci naafile yi ak rawaatib yi ci topp, na sa li ci des lépp na ko def ci njàngale. Loolu it sëñ Basiru moo ko gën a firndeel. Sëñ Basiru wax na ne ba muy dem ca géej ga di ko dénk njaboot gi, da ko wax ne ko maa ngi lay dénk jàng mi ak njàngale mi, nañ ci taxaw. Loolu it borom Darou Mouhty nag ko sëñ bi digle woon rek noonu la ci taxawoon, mooy dafa daal di saxal di jàngale moom ci boppam. Yëmut ci loolu, mu wut ay jàngalekat yu koy jàppale ci njàngale mi. Ma ne daara Sëñ Tuubaa xam-xam jëpp ak alxuraan mooy kiy jiite woon daara ji yëpp. Kenn ku ne la nga nekk, moo xam da ngay jàngale alxuraan wala xam-xam, mooy ki taxaw woon lépp doon leen jàppale itam ci wàll yëpp. Teewul nag bi mu ñëwee ba Daaru Muxti dafa wutoon daara yi boppam yu bari yoo xam ne ñoo fa nekkoon di jàngale alxuraan ak ñuy jàngale xam-xam. Daara yi alxuraan yi sëñ Moussa lim na ci yu bari, ku mel ne sëñ Soose Njaay, sëñ Modou Diané, sëñ Abdou Karim Lo, Cheikh Saïdou Diané, sëñ Mamar Dem, sëñ Mamar Ka, sëñ Modou Mokhtar Diop, sëñ Cheikh Touré, sëñ Mamar Ñang, sëñ Mamar Mariama ak sëñ ku ñuy wax sëñ Ibrahima ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo ñëpp ay daara lañ yoo xam ne borom daaru moo leen taxawaloon ñuy jàngale, mu leen di gàddul seen lépp, yor leen ñu nekk njabootam. Kon loolu gàtt mooy gàttalu diggante borom Daaru Muxti ak xam-xam. Mooy Sëñ Tuubaa ko jàngal, digal ko muy jàngale, dundam gépp itam moo doon jàngale ak leeral yoonu Sëñ Tuubaa yi nii. Fi ne bari nag kilifa yu mag ci réew mi ñu xam, ñoo xam ni borom Daaru Muxti mooy sababu seen sababu dugg ci yoonu murit, ci borom Daaru la jaare. Bokk na ci ku mel ne sëñ Mirina, sëñ Basanta wax na ko ne sëñ Abdu Lahat moo ko nettali ci téeréem bi, ak ku mel ne sëñ Mañaaw Sill. Ñooñu ay borom xam-xam lañ yoo xam ne la sabab ñu dugg ci yoon wi borom Daaru Muxti la, te lépp ci xam-xam la jaare. Am na ñoo xam ne Masaalikul Jinaan fa la jaar ak ñoom bañ xam Sëñ Tuubaa ba ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Anam gu ne dugale na ko nit ci biir yoon wi. Dinaa fi may jeexal rek mooy ki ñuy wax sëñ Ndari Kebe, di koo xam ni ba Sëñ Tuubaa yi ba borom Daaru Muxti sañcali Sëriñ Tuubaa fële ca Ceyeen, daa wàcc këram fekk sëñ Ndari nekk ci jafe-jafe, yorul dara, soxnaam sax fay. Sëñ Moussa nee na keroog fekk fa lu menn mata, mooy 40 kilo pepp la am ci kaw suuf. Du woon ab jullit it, du woon ab jullit. Borom Darou Mouhty yenn fa war a dem sanc fële ca Ceyeen, gis ni gis ko ci situation boobu, mu dal di nee na maam Thierno fay ko may far ko may sëfu 10 mata, mooy 200 et quelques kilos la ko wutal ci pepp. Ca moomu at la ko jëlal soxnaam ca soxnaam sa delloo soxnaam si fayoon, wodd ko may ko fas wu mën a baye, mu tuub fa saasa, mu daal di tuub moom sëñ daal dugg ci anam gu ne dugal na ko aw nit. Kon ci yoon wi loolu moo doon métier am, xam-xam bi loolu rek loolu la ko doon doyee, loolu moo doon ab liggéeyam. Yàlla Yàlla taas ci barkeem. Maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké ci leeral bi, waxtaan wi leer na, tegu na ci xam-xam, neex na lool it. Introduction bi rek doyoon na sëkk, rawatina jafe-jafe yi nga xamante ni mooy jafe-jafe yi daf borom daaru, te mel ne loolu da doon ab cëram ndax yàgg naa ak moom lool. Waaye ci wàllu xam-xam nag moom xëy na am na loolu ci musal, waaye danañu dellu si, ndax bu fekkee ni dañuy jéggi jamono bii ñu nekk nii ci di gis ci site ordinateur yi, di gis ci cassette yi ay atte ak i leeral yuy bàyyi ko Daaru Muxti, nit ñi di ko déglu.
Mu am ñoo xam ni ci àddina bi seeni doom ña ngi leen fay yabal, fa la ñuy bàyyi fees.